Sëñ Basiiru moo fa nettali ne Sëriñ Tubaa moo ni nii Ibra Faal doxeek man moo ko njëkk a def toroyu ko ci kenn, ku ko defaat ci moom nga ko royee. Kookoy Baabul Muridiin, ndax danga naan nu Seex Ibra Faal defeek moom lii tax a doonu murid.
Waaw.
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 Xamante ne nii Seex Ibra Faal defeek man moo ko njëkk a def toroyu ko ci kenn, te ku ko defaat ci moom nga ko royee. Question bi dellu si ne moo nu Seex Ibra Faal defeek moom nga ni lii tax a doonu murid. Bàyyi saw sant di wooye sant sëñ bi, Seex Ibra ko fi njëkk a def. Waaw, njëkkuta xam nga Seex Ibra njëkkuta jébbalu ci saayir, waaye moo njëkk a jébbalu ci baatin. Loolu ma neen mbir la. Sénégal ni ko ta waxee baatin moo tax damay wax man damay yem ci saayir di wuti dalil. Li ma lay wax nag man bu ma dee wax damay wax li ma xam, waaye du ma wax li ma gëm. Loo dégg ma wax ko gëm naa lu ko ëpp. Waaye daa am waaw, loo dégg ma wax ko lu mu rëy rëy gëm naa lu ko ëpp, waaye du ma waxee li ma gëm, ndax léeg-léeg li nga gëm expliqué ko du yomb, ndax pas-pas la. Waaye soo dee wax del waxee li nga xam, ndax nit ñi dalil la ñuy laaj ci lépp.
Waaw.
Ma dégg li ma wax am déet?
Dégg na.
Seex Ibrahima njëkk a jébbalu ci baatin, waaye baatin du ma ci wax. Maa ngi dégg te wax na ko maam sëñ Moussa Ka.
Loolu leer na.
Sëñ Moussa Ka ne diglul ma wax la waxi Cheikh Ibra Fall. Kon day nga xamee ci ne mooy Abu Rijaal. Cheikh Ibra noon na ma rooga gëm na Seexu Bàmba, rooga booba jëm amagul, rooga gëm na Seexu Bàmba lu mat 1000 at, wóor na yàlla buur ba, te booba sàkk gunu maam Aadama sàkkantumaag di sàkk doomu Aadama. Cheikh Ibra du fan yi moom, Cheikh Ibra du fan yëpp, waaye ma ñëw ci fan yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg Cheikh Ibra 40e njëbbal la ci kaw suuf si.
40e Mooy 40 personnes bu mujjee jébbalu.
njëbbal. Waaw, asasi la sëñ bi woote yoonu murid mooy 1301, mooy 1883.
Waaw.
Ca Mbàkke Kajoor. Bisub àjjuma la sëñ bi woote yoonu murid, 27 la ci weeru koor. Alxamis googee laylatul xadar la, ñu xëy suba àjjuma googee la sëñ bi woote. Alxamis la alxuraan njëkk fanaan ci kaw suuf di guddi laylatul xadar, àjjuma rasulullah sallallahu alayhi wasallam yendoo ko. Yoonu murid it alxamis daa ñëw di laylatul xadar, àjjuma ga yonent bi andi ne ko rabbi ashabaka bil himma. Gis nga himma wala tarabbihim bi daal dellusi nañ ci himma bi mooy murid.
Waaw.
Nga baal ma foofu tuuti, ma am lu ma laaj. Daa am loo wax sànq nga ni baatub himma, xanaa boobu baatub himma bu yàggee moo la yóbbu ci baatub haybu.
Gis nga lu waay am ci yàlla himma la ko may. Waaw, himmatu yitte du ko mat sëkk, pësséefu wut yàlla di ko bëgg. Lu waay am ci yàlla moo la ko may, lu waay ñàkk ci yàlla ñàkk ko la ko xañ. Waaw, bu ma taxawoon ci himma rek mooy lan, da nga xam ne himma kenn xamut lu mu. Ahlu tasawuf dañ ni moo gën a ñëw jaasi, moo ëpp doole montagne. Waaw, Sëñ Tuubaa saa yuy jël la gën a valeur lay jël. Sëñ bi loo gis mu jël ko loola gën Sëñ Tuubaa. Waaw.
Yitte jooju daa mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ci faw xam.
Danga naan moo tax sax ku ci am am ci.